Farba lu mat 6 at ci ginnaaw dafa feebar. Feebar boobu mu feebar nag moo permettre Farba du nelaw guddi. Farba day def chaque 15 jours, ñëpp a xam ne Farba Ngom, aéroport Sénégal, Farba ëpp lu mu fay jaar ci voyage, parce que 15 fan yu nekk Farba day génn dem faju ji. Day fajoo Maroc, day fajoo Tunisie, day fajoo France.
France.
Mais dafa am AVC bu raté, ndax AVC bu la jàppee benn côté mën na la faat, mais bu ratewee mën na la bañ a faat, mais da ngay continuer di def massage pour AVC boobu mën a continuer. Thaïlande la koy defee. Bi ñu convoqué Farba, médecin yi ne France, yi nekk Tunisie, yi nekk Maroc ak centre kii bi muy institut massage bi muy defee Thaïlande, indi nañ seen dossier médical. Avocat yi Farba jël ko jox ko juge bi, wan ko ne Farba mii lu mat 6 at a ngi nii du nelaw guddi, day toog ba 5 heures du matin mu dem julli, su paree entraîné ba 7 heures. Jabar yi bu nekkee Fuuta, jabar ji fa nekk mooy yeewu heure boobu di ko yees chaque 2 heures de temps, parce que doom yi dañuy dem jàngi. Su nekkee fii Dakar, jabar ji fi nekk Adja dafa mujjee démissionné fa muy liggéey pour man di toog di toppatoo jëkkëram ba heure boobu. Farba bu nelawee 7 heures, day def 2 heures de temps yu ne ñu yee ko, 2 heures de temps yu ne ñu yee ko, ba midi mu jóg ndekki, nekk ci activité. Biñ koy lu mat 6 at ci ginnaaw noonu la doon dund. Léegi biñ ñëwee di ko def, ñoom mooy Doudou Ndoye jël expert médical yooyu nga xam ne médecin indi nañ ko, jébbal ko juge bi. Taxul mu fay may Farba liberté provisoire, mu ne dafa yóbbu mandat de dépôt. Farba ci ngoram mu ne nañ ma yóbbu mandat de dépôt, ma feebar bi dalee ma xam ne Yàllaa fa ñëw. Farba dem dugg ci biir kaso bi, feebar bi daaneel ko ci biir kaso bi. Man bi ma yeewoo, li ma njëkk a def mooy bi ñu ma génnee cour, dem infirmerie seeti Farba. Ma dem fekk ko mu ne ci biir. Ñu yóbbu ko ci benn chambre, tëj ko fa, sampal ko ay butéel, mu nekk ci situation bu catastrophe. Ñooñu ñoo ñëw ne Farba mënatul nekk ci biir kaso bi, wax ko ay avocat dem wa yëgal ko juge bi. Juge bi ne Farba ci biir kaso bi la nekk, xëy na wóoluwul Farba ak médecin yi ci biir. Mu ne day indi beneen, day saisir ordre des médecins du Sénégal, ñu def contre expertise.
Collège des professeurs.
Alsane Mbaye ñëw saytu Farba, révélé ci moom ñetti feebar yoo xam ne moom la nekkoon ci dossier yu njëkk yi ñu présenté woon juge bi avant Farba di dugg kaso. Léegi juge bi ne ba tey dafay encore defaat contre expertise ci ñetti spécialistes yoo xam ne ñetti feebar yi ñu wax ci Farba. Ñetti feebar yooyu mënu ko permettre mu nekk ci biir carcéral. Ñetti ñooñu ñëwaat saytuwaat Farba, génnewaat seen rapport expertise, daan ne Farba mi mënu ko, yoon mayu ko muy ne ci biir kaso.